Askan wi wala mbokk ñu seetaan Gambian Talents TV, tey nag nekk na beneen famous Monday bi nga xam ne ñëw leen fii si opération bi demaat am di continue demolition of illegal structures along the highways and encroachment of animal stress on the highways. Opération bi nag nekk na loo xam ne since bu mu dooree, I mean, a month ago, nekk na development boo xam ne ñu ngi ko jot a gisaa moom si dëkk, because since the inception of the operation gis nañ ne road accidents yi wàññeeku nañ, ak tamit traffic congestion bi tamit nekk na loo xam ne comme ñu bari wax nañ ne comme dafa wàññeeku at this point in time. So for that being the case, ñu bari ñu ngi rafetloo opération bi nag. Tey nag ñu ne boori kóotu la ñoo dugale di continuer si lu muy wàllum opération bi nag. Waaye Gambian yu bari nag génne na wax ne lii moom dafa nekk loo xam ne nag daw na yaram at some point, because soo génnee nit sa place am, ñu ngi expect ne tamit nga yóbbu ko place boo xam ne foofu ñëfee, knowing ne Gambia is from hand to mouth. So for that being the case rek, Gambian Talents TV ñoo leen fi nekkal tey. Seetaan la ñu asil leen loo leen bëgg a gis si opération bi. Mbaɗigol mbe ɗum fokan nin surwa kono wala mu ñandi ko bi fanan Gambian Talents TV la fintala jan kanana ka kafu police ol ni i doñol la ka ñing opération be kele mi yalan ka fo ko ay be boyrol min na sila dal la to tuma bitikol wala kantino wala bungol mi yalan fan ka fo ko e be belief ta wala e jikita ko e be sila dal la ke i jamfande jela. Ñing kata kuti mi yalan ka fo ko a datita nun a kari kilin ko mon tonu birin wo tumala ɗum jama ya yiñani bari jamal fana ñine fo ko operation o ñin dal a ñata wati lo mi yalan ko wato mi yalan ko Gambianol fo man sula la bawo ni a jibe bagatol da be kolyaari ñaami merol kata molto mi yalan ka fo ko e ka min waafi e ka wala domo andu ñin keta kuute mi yalan ka fo ko jama fo ya fo ko ni mansa kunda ci ndeka place o do soro le mi yalan ka fo ko ñim fiir lal bitala sila wolto yela business o ñin continue. Bari ni ye janjandi wo ñama dron a mbaɗin abe batanda banko ñin na économie fana batanda. Bari jamal fana ta fo ko bari ni abe biriñ operation fana data fana ina raji be silol fana fanutale, motol buka o congestion, traffic o buka o block bake andum fana ay accident jamal, ay accident min ka kanun tumando. Bari ni yaari yuanen sang aketa ko mi yalan ka fo ko atala batala bawo traffic o buka block nya andum mil fanan kasi a sila dala wol fanan bi katala asirin je kote ke wasabu kamal to jama ba wala ya tan ko operation ni a beti atala. Bari kam ñini ka wala ñinti ko anata wato min wala ko wolte. You do be reminded that this is Gambian Talents TV, as we always do. Today is a Monday. We are back and the demolition of illegal structures and, of course, encroachment of animal stress continues today. And then today, the operation will commence somewhere around Kotu ends within that vicinity and, of course, the surrounding conurbations. And like we told you, at Gambian Talents, we always endeavor to bring you all you need to know when it comes to our national characters and coverages like this. So for that being the case, keep watching Gambian Talents TV as we bring you this, all you need to know as far as the operation is concerned. As you can see, we are right now in the police headquarters, in police mobile, I mean, known for is the traffic in Westfield. And also, since the inception of the operation, I mean, a lot of Gambians has praised the Gambia Police Force and, of course, their sister forces or stakeholders that have involved into, I mean, in this operation since then, because so many people, we have seen a lot of spacious places, I mean, which so many people commended. And then the reduction of road accidents has been something that most people are acknowledging compared to the past few months that, I mean, almost every time we've been registering road accidents. But considering, I mean, since this operation came in, we've registered less road accident that needs to be commended. And also, like I told you, one question that has been lingering in the minds of most Gambians is that the timing of the operation is definitely, I mean, uncalled for, because they said, considering the economic situation of this country at this point in time, they are not expecting to see this, I mean, operation happening. As you can see right now, we are in Kololi and we have different security apparatus. As you can see, the Gambia Police Force and, of course, the paramilitaries out there and some partners from National Roads Authority standing there. And even we have some men from the Gambia Central Prisons from Mile 2 to come and join this operation to make sure that, I mean, it's a success one. And like I told you, at Gambian Talents, when it comes to our national characters or events like this, we always endeavor to bring you all you need to know. So if you want to see anything happening on the ground here as far as this operation is concerned, stay tuned and keep watching Gambian Talents TV. I am your reporter on the ground today, Ahmad Lamin Jobe, and of course, Babu Gay is my cameraman. Until then, do stay tuned as we bring you everything that unfolds on the ground here. Bye-bye for now. See you soon. Yeah, like we told you earlier on, the operation is underway at this point in time, and it's exactly sharp 12 noon. As you can see, we're here somewhere around Kololi Tavern.
Just before Sports Bar, this operation is leaving no stone unturned. As you can see, they are definitely demolishing this structure, which is right attached to or encroached to a particular massage salon or sort of a house per se. So as you can see, this restaurant is Kadi Kadi's restaurant, not the famous Kadi Kadi, of course. This one is just situated at the around the sport bar ends, the Queen's Head ends, as you can see. So, like we told you, this operation will continue to take place as far as the Gambia Police Force and their sister forces are concerned.
Boy, ibil ma bunta bi, boy.
Yéen a moom lii.
Waaw, lii su paree ngeen génne ko fi.
Ok, baax na, jërë ngeen.
Weñ bi, waaw, ñan ñoo def weñ bi fii? Weñ bi, ana borom ka mooy borom place bi? Ana borom place bi ku moom fii? Ah, ok. Ñu ba su ñëwee, ah de sista, su ñëwee ngeen wax ko mu génne suuf bi fii, dégg nga?
Hello, hello.
Voilà.
Ah,
Mu ne ma dugal ko ci biir kër. Fii la dee liggéey, bunta bi dafa ndaw, so only space bu mu am moo nekk si biir kër bi, te foofu këri jàmbur yi te mun na ko faa park for now. Seen collègue la.
Waaw, ok, yóbbu ko foofu. Thank you, thank you.
Dina nekk fii dégg. Waaw, seen lii ngeen génne ko. Ah, waaw, si kaw yoon bi la nekk, dégg nga? Si road reserve. Non, boobu ok. Waaw, bii nag gina. Waaw. Waaw, waaye lii si kaw yoon bi la nekk, gis nga pax bi foo ko mu ñëw, dégg nga? Waaw, da nga try nga paak ko mu génn fii. Fii yëpp si kaw yoon bi la nekk, waaw.
Salaamaaleykum. A faami ko ne haalde ko?
Foo ko nekk di paake ba léegi, fence bi dara war fi nekk.
O inni Ɗo ko dow laawol wona, te dow laawol noon wona place ka wawata wadde business sifa ɗum. A faami ko ɗo fof ko yimɓe ɓen foti rewde ɗo, wona place ko annduɗa ko ka leɗɗe yeeye. Ko ɗum woni ma waɗande explain. Joni a waɗay feere itta ɗo leɗɗe ɗen fof, ndaara place ka naɓa, hara wona ɗo wonɗa e waɗde business yeeyugol. Ok, a jarama.
Waaw, seen bagage yi, te mu nekk si biir, dégg nga? Bu leen dee génne dara si biti, loo leen am rek lu leen jox na nekk si veranda bi oo ngeen dugal ko si biir, dégg nga?
Sa apprenti, let them start packing it.
You got everything, huh?
The landlady.
And
Yeah, no problem.
Right, you remove it.
This one also.
You okay? Good man.
Immediately now, what are you talking about?
Yes.
Hello?
Mam fura je follow le. Ok, mbe fenja. I mean to towards Taban fo. Ha.
Ida sideways la ko kete. No take.
Ah, mbana.
Sideways. Sideways. Santo tango. Wo bota santo la non.
No, fente je, fente je.
Fente wala. Akata.
Ni nyata bola ni newre. No.
Ibota mun dol. Senko ala logo hayna ha. Ah, ibe mele yin wala yan.
Ka yele nyola le.
But maybe jela man logo bon mbat. Ñim bon. Mato ta na jela. Bala ñola up and down.
The hold it.
Iman.
Aussi.
Yeah.
Comme nu ma leen ko waxee rek, te tamit demolition bi still going on. Ñi biir Kololi, as you can see, they are bringing down this billboard. Daanu nag, so it's up to the person who owns it to come and pick it up from here and then take it to anywhere he or she wishes to. So that's it. It belongs to this Western Union, as you can see. Yeah. Gambian Talents TV bale do abe nunkumu tiñar bal man dati folo bar drom ba kan le me Kololi sansan woni kono kale moli nyaami bita kan en ñim place o keta janna mu Kololi tawande exactly ñamoy tawan don ñim berber olon fana mu place a place balde Kololi sansan kono ando mool dum e sujero ke jela baba bakele. So to bi dum operational dum be janne, so abe wala nyama don alse continue kan jube don mbe kere janga abe bondal na ala baraka.
And we find the figures here.
That's not a problem.
Yes, failure of which that should be your sole responsibility.
Like,
No problem. Thank you. Okay.
thank you. Eh?
Well, that's another massaging center, and then as you can see, they're bringing down that fence. Like I told you, it's situated exactly at Tavan, adjacent sports spa. So that's it for now. And then I know more places will be demolished along the way. So you just keep watching Gambian Talents TV as we bring you everything that unfolds on the ground here today. And I've been your reporter, Modlamin Job, and of course, Babu is my cameraman. Stay tuned, and as we bring you all you need to know as far as the demolition is concerned. Thank you for now.
Soo liggéey nga liggéey si biir ah. Going home. Nothing has to come out. You understand? Yeah. So you remove this thing to that side. All this, let him go outside. And don't put anything outside here. Anything that you are selling, let it be within the veranda here or inside. Okay?
Yeah.
Start removing it now, huh? Put this thing inside.
Foofu baaxul.
Naa rek. Kaay baala ñu. Yow yaay borom bitig bi, ah? Yaa fi nekk. Nga try nga génne li, dégg nga? Nga génne peron bi, dégg nga, si kaw yoon bi la nekk. Toj li, génne yi ak bi. Na yëpp nekk si biir, ah. Voilà.
A faami. Waɗu feere noon itta yewta ɗum joni joni ni.
Léegi nii, ah.
Eyi, please, jarama.
Ñu ngi dem towards Pamarima, waaw, waaye sori wuñ nag, ñu ngi just si starting bi rek.
Wolo min ka Johnson oto ten wol fiŋo ñiŋ ha kabo Johnson tonkon to fenso bala ala wo be bonde flower ñin mil tilinta ñin min tilinta ñin blokol min tilinta de non ñin algol ha so ay dañi e be ke tilin wono ñi yeñul bonde yam ha akanyandi wala fana fisata one block because flower be data dulato la is good for decoration. Bara ala ñin ha ñin wolo fana e bonde. Signboard jumal tamu atola tam. Is it registered? Is it registered? That's the language. It's not registered. It's an illegal one. Signboard Silokang, they are to be
Ku yoddu sa xët te Quality Jas na ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom. Jas na piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality Jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality Jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii ku sa jëkkër mere ku ne yow la neex, ndaxte.
You are doing good. You are a government efforts ni bolo compliment kan. Huh? Dulal man pay fite bele ko da bunda pay, which is fine because it's beautification. At the same time, it tells well about the road. Now, ni not the National Road Authority will send you technicians, me alonko, they will give you levels. And level what a geo mean ka bor silo dan wala ta stop la. Still now geo bor la ta mol tora la. But nite ya dan na ite la ko da bunda da madi da ko imbeta nyame ya selendi santo milba ko ma nin geo nyanda ka bor tenne nin geo fratete ya aba lola aba pusala dum wala suwol ko ne ala mo sinyo torol. So wala tinan lota jang ko da tiyo ni iba fala ne milka silo kala na ta jana ye kukil na observe wala la nyim pavement o nyim nyanta tela la aya tey na ba didala. Let him consult the NRA na nga mako nga level di ala sa ji ha isa je jio sa tamino because mol min ba complain kan nyin ko temma fan wala siata imaja da nan fo ya hopot ya jele is not enough pour que jio bula ala ala waita. So wol don manya na kala. So iba fala ko da tiyo na ko ati ala nyin pavement o nyin ate aya tey ay ji saje na bo ate abon ani I'm not talking about that. Mbalori minka concrete ko dama ha ko da bundal mo fo is fine. Concrete ko rek awo tey because abe ji silo ka yam. Huh? Please ya fo nyaade yam. Okay, we'll do a follow up. So fence o ni loto tonkondo jana.
Fence o ñi a yelata ten so ñi wala no mana bungoy wala no mana. That's why you don't have the same alignment with these ones. Ñun min be tata do itol dunda kono to domandine, but ila alignment be ñim polo ko ma domandi ñim ba lorendam jana. This is the original fonko anyi fence o ñi nanta ñanta align na la fence na should be aligned to this one. So starting from there, coming to this other pillar, wala ñanta ka continue eta. So the compound yelata la ala tonko yelata. Still have a square la sekeno ten still have a square la am ni lota jana ta tonkon ta yajiwe ila ko da tonkon to jana ta loji ila nyim pila jiwe. You see the alignment taje the block lining start there.
Even there's certain alignment that didn't match the actual structure needs to be demolished. And this one is a very, very funny situation. As you can see, the Western Union is almost in the same line with this house, but then now let's wait and see what will happen here.
Flower la ñi ñi flower ba wol be ni la bu o yellow bungol tema. But tanko la ñin this is
Na yellow bungo man tarantolia.
ila fence o ñi ate wala no ma ya keta.
Wo bo na bungo ni, if you check a benta ten.
That's what I'm saying.
Ila jare ninta align tala boda another yellow ila je yellow tale.
I yellow tala.
To bungo la last tonko ni a yellow tale.
That's what I'm saying.
To my observante aje wonde ndela jero ja.
So I yellow tala. I do the siloka. So I don't know ma. Comme itala fence la tonko jang. Jonko jang. Ate amini ñina la janteti.
Ha bo then wala ate ta yele because nyin ne, if you check from here,
Because janna dunta janati. Tanko e janja. Janji wa dunta jang. Ela tonko ju.
ha nyin line no.
That's where the block lining start.
But this is the block lining.
So ñina ñanta kat bara ila bongo ju akara nyam.
Okay, the tank is inside.
Bongo kata dai no. So ila fence line wala no. Look at the corner. Like that it should go. Ila fence or align tajana. But now I'm not saying from here to ila bundaba.
No, I understand.
You forget that one. The bundaba la joy bo rectify la ni ila tanko align.
Okay.
You understand? To make work easy.
Yeah, I understand.
I'm not saying you.
No, I understand. I mean, so
I view it.
do say what is my boss?
I know you. I know you. Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Hey, bu ma jël, xam nga lu ma bëgg seen ndombo téléphone. Man maa dëkk te Johnson ba fële foos dama séeréer.
Déedéet, déedéet. Wow. Ah? Ale wala mak no ah? Hani adunta kono tola this one. Yes. What is the room black? Parandero rek, window rek, window. Ah? Waaw. Génne loolu, dégg nga? Waaw. Understand na, understand. Génne ko. Everything, the block work. All down, flat like this ground. Huh? So yes.
Loolu mooy dëgg, comme noo leen ko gisee rek, ñi ngi provoque structure bi tamit ba léegi rek biir Kololi leen nekk nii, foo xam ne ñu bari xamee nañ ko i restaurant yi bari bari and of course salon yi. Bi nekk na beneen salon boo xam ne boobu leen nekk di daanale because of encroachment bi dafa génn si ba si kaw tali bi, and they are definitely complying and the operation is still on the way. Like I told you, keep watching Gambian Talents TV as we bring you everything that you need to know as far as the operation is concerned.
So that everybody, being Gambians, non-Gambians, people inside this country, even outside, we have an understanding of what we are doing.
Yeah. Yes.
It is not for us personally, or it is not for Adama Barrow, but thank you very much.
Yes. Just doing your job. Adama Barrow is doing his job.
Yeah.
You understand what I'm saying? I applaud him. I don't have no problem. Everything is doing well. You understand what I'm saying? Like my aunt said, inshallah, you guys give us 24 hours, we'll get it done. We have to follow the rules. Everybody got to follow the rules, like it or not. You know, if I wanted to say, hey, I want the climate to be Cold right now. I mean, I can't have it. You know, you guys are doing your job, and I applaud you guys. I applaud the president and whoever's working for the president, and for you guys for doing what you guys are doing. I know it's hot out here, but just job well done. Thank you. Okay, I appreciate you guys.
Waaw, yaa ma jur kay. Ah, yaa boy pini naka peron bi ñetti pila beneen ne boobu moo dugg ak bi moo tax ñu marqué ko ni. Waaye the other side beneen yeneen néeg yooyu ñooñu la léegi néeg yi sax laalul néeg yi, peron yi ñoo xaw a dugg rek. Loolu la physical planning mark ni pour ñu waxa borom kër gi. Xam nga mënuñoo ñëw rek ñuy def lu ñoo def, il faut pour ñu waxa yéen. Loolu moo dugga soo ne gars yi buñ wàññee peron bi la ñoo wàññee ñu génn bagage yi, dégg. Waaw, jërëjëf, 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 thank you. Sama yaay maa ngi dem.
Waaw, may sa yaay.
Good. I think if most Gambians cooperate, definitely this will be a very successful operation indeed.
No, the compound, the building this about the sand. The compound, the guy who owns this compound, is it here?
But you cross the car, go
He's not the owner.
Where is it?
Not the owner, but it's the one in charge boss.
Yeah, the one in charge.
Oh, yes.
I believe this son is under him.
Yeah, it's Yes.
by the owner.
Yeah, I mean, here.
The owner
Who is in charge there? Do you know?
It's coming.
Yes, that's the guy I want to talk to, so that they move this son inside, because he's not supposed to be on the public road.
All right.
The people that they put inside.
No, the Baba that they put
They are putting it inside.
Where the Bobo?
They're inside.
Call him for me, please.
No, they don't work today.
I saw them putting sand inside.
He was working before, but he don't left. Let me see.
At the government?
Yes.
Where? Which Huh?
Horse Jack. Horse Jack Casino.
Which institution? Where did you pay? Do you have a certificate?
Gambia Tourism Board.
No, they are not responsible for signage.
Okay.
Signages have been represented is for National Roads Authority. So roads, yes, the Highway Authority. They're responsible for all billboards and advertisement board signages. So if you have an intention of putting any advertisement, it needs to be regulated. It needs to be registered, and you need to pay for it at the institution responsible for it is National Roads Authority. So before you erect it, it was an illegal one because you erected without going there. Now you go there, they will give you form you fill, and they will come here and give you an allocation. All right?
All right.
Thank you.
Thank you very much.
But I want to thank you. Any support, I go give you support.
I know.
3 years. Look, I cannot sleep. I'm not sleeping. But this number one, drugs, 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 drugs here. We are not sleeping. But if you, let's go to the company, you just bring one, you see what is happening. No, come and see. They are sleep. Come, just come. Go from the back. Go. What here?
Hello, sir. What's your name?
Mr. Elliott. You know Banjo Sen?
I know Banjo.
Yeah, it's me.
Wow.
What? Yeah, I'm sick. I'm sick. I cannot sick. Yeah.
How sure are you that?
But I'm sick, boy. I cannot talk much.
Yeah, it's just short interview. I mean, how sure are you that there is illegal drugs being? I mean,
This is terrible. Arrest them.
I mean, do you have any evidence against them?
But every at night, so they go at the night. They go at the night. That's where they work.
Okay. What kind of drugs do they use? They use cocaine?
No, but you can no, you can, I can sip. I can see what is happening. But we are here, we are here. That's what's happening. But you go to the back, you see how only they are Nigerians.
How has that affected you?
First, you can't sleep. You cannot even sleep. Yeah.
That's very terrible. Have you reported the matter to any police station?
But I'm sorry, but the police, the problem. You come in the evening, it's 7 o'clock you come, but in the evening, you go, and then you go. But you see, that's the problem. We have complained and complained and complained, not do anything. You see?
That's very terrible.
Yeah, that's the problem. That's the problem, huh?
Mr. Elliott.
Banjul Oxygen.
Okay, Mr. Elliott.
Yes, I'm there. Yeah.
Wow, great. Thank you very much. I mean, this is a kind gesture of you indeed.
Yeah.
If we all cooperate and help the...
I will give, I'm ready. Any source give support, I will support.
Great.
Yeah.
Thank you. See, we are from this compound, which is located right before Tavern. I mean, and we met one gentleman who goes by the name of Mr. Elliott, who accused the place being used by, I mean, drug traffickers and or drug dealers to hide their drugs or hide out for drugs, illicit drugs for that matter. So, and as you heard him talking, he said he's willing to volunteer to help the police, I mean, do their investigation as far as this drug, I mean, illegal drugs are concerned, especially in Kololi here. And he has been so voluntary since we arrived in the house here. And then he took us to different places where he alleged that this is the places where drug traffickers hide their illicit drugs, and then thereby leading him not having a sleep, I mean, good nights. And it took him like 3 good years. He has not been sleeping peacefully. So for that being the case, I think anybody watching this, especially the government of the Gambia, with regards to those that are responsible for drug issues, that's the Drug Law Enforcement Agency, I think here is a place for you to come and watch out for the safety of the residents and, of course, I mean, to combat illegal drugs in the country. Until then, I'm your reporter, Modou Lamin Jobe. I've been on the ground since morning, and then we'll bring you all you need to know as far as this demolition of illegal structures and encroachment of animal strays on the highway is concerned. Until then, Babu the cameraman, big up to yourself for bringing this good images. Stay tuned.
Please, please, waaw. Waaw, Johnson na, because truck buy génn mun na koo lonka mu dema moom, yeah.
Perfect. Yeah, thank you too. Thank you.
Inside the house. Wait, dama woo ñu gaay. The staircase, huh? Gasama. The staircase.
Loolu mooy dëgg bi ci car wash bi la nekk, one of the most famous car wash in Kololi. You know, that's where we are to at least address them as to take in these carpets inside, since it is on the public space. You know, it's not allowed to be here. So as you can see, the demolition team, they have sent somebody to go and call somebody responsible for this car wash. Until then, keep watching Gambian Talents. Nenen asi lolen buga gis al ñanta ka lafta ka min jamba be bondi la as far as this demolition is concerned.
Da ngeen close yoon bi fu ñuy war a aw. Understand nga? Xoolal, da ngeen ko wéer ba si kaw tali bi. Non, waru fa nekk at the first place. Please, isi leen ko fii nii. O ngeen dugal ko si biir kër gi. Waaw, génne leen ñaari yi ne te bu leen foofu fii yoon la. Fu ñuy war a aw foofu ngeen def li nii. Meaning is closed, no one can use that place. Bu ñëwee ba si boram dañoo egg si kaw tali bi, xam nga loolu correct. So waxal sa gaay nañ ko téye, ngeen dugal ko si biir. Aca nañ dem. Waaw, na toj yëpp completely. Gis nga na toj na fële ay yooyu, waaye fii bi moo des, bii na ko génne. All right. Inside dugal leen ko ala dundi kono. Ale bagage sol fiata ñi machine do. Atolo ali be boni jali dundi kono. Ali jambi jankarandi mol tambi tulo ali ñu belandi. Ali be bondi jali dundi kono. Wo dos bino ya bondi jani wo taya ya bondi siloka e kana kenne moto la siloka ni mol tambi la man ko rek.
Bii tamit na mu xanaa bii dafa war a génn.
Waaw, aba bola la ñin staircase ka dum si wol kono abuka lo siloka. Ni ba building permit o dida la ni ñin samba ten na pour permit to minata permit soto. Se ye min bula pour ay permit o soto ya a bula nyama alka dida wol nyama. So ñin staircase ito landi no la mol la silo kan ka fo mol be sella bu nyawla san. A ñanta ka space soto kono to la bu kono to o suwo kono. Bari mbedo kay buka ka mbedo kan. So amari ñanta yen wutu la. Ha ali amoy ala fa ya wutu jang al welde manol kuma na ala kuntu nyin ali adundi kono ala sirawol ni nyin nel min be mo bantam belli mol nyaato ja ala be dundi so kono sainte sain ten kata silo kata ten janin ka mu nan ali nyim bondi jang. Ah, fii benn bagage warta nekk fii, li yoon la. Waaw, nga mbaa nga dem uti bitik waaye waaw, dugal ko si biir nga ba nga génne ko si yoon bi. Waaw, nañ ko paak léegi nii, xaaral ma dugal si biir. Ana borom workshop bi?
Salaamaaleykum. Ana borom workshop bi? Yaa bi mooy sa workshop. Waaye sa xoolal sa weñ yi nga def ne xanaa da nga tëj yoon bi. Waaw, loolu la wax ne xanaa fii mënuloo teg lii nii fii nii si kaw yoon bi la. Dégg naa la, da nga ko liggéey nga génne ko nga teg ko si kaw yoon bi. Xoolal weñ bi nu mel ak biñ def ni comme football post. Waaw, dugal leen ko bii laa wax, this is my problem. Create space si biir, ah da nga koy génne bu dee oto bi ñëw na taxaw si diggante bi, anything can happen. Bàyyi ko si biir ba oto bi bu ñëwee yéen ngeen enu ko rek ngeen dugal ko si oto bi mu dem. Waaye nga ñëw paak ko si fii nii xaar oto, anything diggante loolu lu ne mën naa xew. Ah, moo tax ñu ngi ko wax rafetul ko ni. Gis naa sa gaay ñu ngi ko pentur fii nii. Waaw, balaa ñu ko nañ ko liggéey si biir ñu pentur ko foofu, kii su ñëwee muy enu ko. Waaye fii mun loo ko pentur fii si kaw yoon bi la. Na gaay dugal ko ibi la ngeen dugal ko. Booy génne gaaw la ngeen génne sal nii. Kan mooy defar bu ndey fii nii? An kan la bàyyi fii? Ana apprenti am fa moom fa la nekk fii? Ah, fii la nekk. Baranda bi dañ ko war a wàccee.
Bii nii suma kër la nekk.
Exactly, sa kër si fence bi.
Oh, ok, so
That's the fence line. Lu mu yokka foofu noonu, fence from the fence.
yeah.
Lu mu yokka foofu daf ko génne.
So mun nga ma amee after tey si ngoon ma génne ko. After ma oo kapinta mu génne ko.
Waaw, génne ko. Thank you.
All right, they bless.
All right. Ba pare moom bagage sami wax ko mu dugal ko si biir.
Waaw, ok, after naa ko su ñëwee naa ko ba veranda.
All right. Beneen baranda bi tamit sa kër la nekk. Bu gaañu, yaa ngi gaañu sa bopp. Xoolal sa kanam.
Waaw, ok, sorry. Waaw, bële na waaw, suma
Waaw, nañ ko génne on the.
waaw, just me ma tey after ma oo kapinta bi nga génne ko yéen.
Waaw, ñu génne ko, ñu génne ko.
All right, ok.
Dégg. Thank you. So you, this building, where is the owner?
Do you know Walid Burji?
Now?
Okay, if you go to Old Joshua,
You know him, you are renting here.
I don't know him personally. It is like my father's place.
Uh-huh.
Yeah, and I'm just working there. But like that guy, last spare part shop in Old Joshua, the biggest one, Mahmoud.
Mahmoud.
Yeah, they are the owner of this place.
Mahmoud owned this place. If your dad come, he's renting here.
Yeah.
Tell him to tell the owner of this house that his pavement is very high. He needs to bring this thing down because it's obstruction. Yes. You coming to answer my questions?
No, I'm just finding out this is my brother's building. So
Yo, the owner is here. Thank you.
I'm somewhat the owner, but it's my brother.
You are the owner. You take the ownership now.
I have seen you all over the place.
Me all over. I also see your face all over, everywhere that I go. The problem is the pavement, the way the thing is high, it's very high. So he needs to work on that because normally we have issues on flooding during rains. When you pave this thing very high, other places behind, you know, they complain of flooding unnecessary. That's why we keep telling people, you have a good intention to pave, but equally it has to be in line with our laws. The law say outside your perimeter, anything that you had to do there, you have to consult the authority. And the authority responsible for roads are Highway Authority, National Roads Authority. So when you go there, you tell them in front of my shop, this is what I want to do there. They will send technician to come and help your machiner to get the levels so that water will not be disturbing others. You know, then if you have that support, this thing will not be like this. It will be kind of a gentle down, water can easily come and go, yeah? So you tell him to break it.
Can I consult him?
Yeah, please consult him.
And I'll call him now and tell him what's happening. And then I'll tell him to see how he can sort it out.
Please.
Yeah, but it's good to see you and meet you in person. I know you're coming to my side very soon. I'll see you again. Thank you.
Yow la, sa varanda bi dafa duga. Varanda. Sa kër la. Sa kër yi ñu ngi bari de.
Man maa moom the same kër No, the same kër boori bi.
Okay, boo dem ba si fële na. Okay, this veranda, see.
Yeah.
They have to move, huh? Move the verandas, huh?
Just nu ma la waxee rek, just même Okay, no problem.
And the block work
Inshallah. Waaye bloc bi fa nga dem ko war a wàññi ba si buntam da mun naa desal som.
block work yi. No,
Non. At least I must be touch tuuti at least.
it's not allowed. Put it out. Put it out. Adjustment from the fence are not allowed. You put them out.
Huh?
Dama may space tuuti si at least.
It's not about me, it's about what the law says.
No, I know, but
So equal treatment. So we do that because we've been doing the same thing. We never skip from the wall. Anything projected within the corridor has to be moved out.
Yeah, okay, just give me time, maybe today in the afternoon time.
Thank you. Thank you. Huh? The shop owner did this or you did it? This projection that you have. Yes.
The shop, only the tin shop.
Yeah. You will take it out? Yes. From the projection from there and there, this one as well, and this. Yes. Wow. All right. For now, Lord. That's all. That's all. So our problem is this container and the material on the road. Can I have a word with you? You speak English?
Déggu waa dinaa ko explain ba understand, bul worry.
You don't understand? This container should not be here.
Sorry.
Let them leave the container here today. Ah, you Nandaga they play. You sabi and well. I know, I know, I know. Yes, tell him to move it here today. And this one, the sand, it should be 24 hours when you put a material, building material on the public route. Within the 24 hours, it needs to be moved. It cannot be spending days and weeks over there. It's not allowed. Mean because what you causing now is obstruction. So you tell him to move this today. It has to move up from here. Let them move it with wheelbarrow whatsoever. Wow, please. Well, Mako, aklini, huh? Huh?
Ah, ni fay naa leen.
Waaw, ñu gis rek ne opération bi ñëw na. I think that fii sa place la because ñu ngi la gisoon si kaw tali bi.
Suma kër la.
Waaw, sa kër la. Ah, ñu gis ne bëggoon nañ fa laal, waaye at the end nga ne di nga ko génnee sa bopp.
Ah, ma yeah, ña dam leen ñaan pour gars yi may ma time suma carpenter ba ma soñu pour mu génne ko, am ma laa nii boo gën gaa ñu côté bi ko dama oo carpenter mu ñëw mu génne ma ko simple, am ma laa nii pour ma mun a pack everything normal.
Ah, yaa booy
Olo moo tax ma ñaan leen pour ñu may ma time. Ok, yeah, loolu la.
Léegi bi nga leen ñaanee time, ndax may nañ la lool?
Yes, I si seen sino man am na understanding, mu ne ma ok, seen si ginnaaw kër bi am na understanding, mu ne ma ok, na ma ko may. So front time, front side bi tamit may na ma understanding tamit, so I will do it. So dama oo carpenter ba ma son bi pour ma def ko, understand ma la woon.
So how do you see the operation?
Yeah, as far as nguur baa ko wa kay, waaye nañ ko ñoo daane pare, dañ bëgg a gis moo develop tamit, bi ko doo daane place jàmm par nga bàyyi ko noonu, doo def any develop, so dafa mel ni amul njëriñ. So sooy clear road bi yëpp, dañ war a gis moo develop si dëkk bi, am understand ma laa ni, waaye doo ko clear ba pare nga dem sa yoon nga bàyyi ko noonu, duñ gis dara. So dafa mel ni loolee liggéey yëpp amul benn njëriñ. Ok, so suñu daanelee dañ war a gis yu si dañ bëgg a gis moo develop si dëkk bi, ñu xam ne lii moo régime bi moo tax ñu daaneel place ya, understand ma laa ni, waaye suñu daanelee pare ñu bàyyi ko noonu.
Foogloo daaneel bi ñuy daaneel yoon dafa nekk loo xam ne safety doomi aadama, parce que gis nañ ne tali bi dafa xaay trop.
Waaye suñ safety la tamit, da ngaa gis ne yoon bi tam dafa gën a ëpp, waaye but we need more develop also, understand nga ma laa ni. Soo ko daaneel tamit, we need more develop. Mun nañoo defar tali bi, defar gota, GE flower tamit, am nga li yëpp mu cool, waaye tam doo ko mën a daane mu ëpp noonu ba pare doo def anything. Président bi reading bi su demee mu bàyyi mu dem, beneen reading buy ñëwaat tam dafa dellusiwaat di same thing. Ñu borom table itam dañoo ñëwaat tegal seen table itam di same thing, dafa demaat. Kii mun na ko bañ, next reading mun naa ñëw mu nangu. So before that, so suñ ko daanelee, we want to see more develop coming.
Su léegi sa laas kàddu pour nan nga am pour ñaax nguur gi seen demolition.
As far as ñu ko decide, mu ngi cool daal, waaye buñ ko daanee ba pare, ñun tam ñu si li ñoo ñaan, buñ ko daanee ba pare tam ngay dem bàyyi ko noonu tamit, understand nga ma laan. Yeah, ñu ngi try nag, no matter what ñu ngi try, waaye we need, dañ need gars yi gën a ñu def more develop, ñu gis ma la ni.
Waaye tur bi nag?
Jërë.
Yeah, jërëjëf. Yaa ngi dëkk ak Kololi fi, xam nga ne Kololi is an industrial site and they attract tourists and we have seen a lot of restaurants being demolished. Loolu naka la moo affecté this season bi tourist?
Yeah, dafa fekk an si month buñ nekk nii, like December, ñu ngi ñëw dugg si January tam, dafa gis ne da nga dañu am more losses tamit lu bëri tamit. Su fekkee dañu war naxar like maybe after December yooyu noonu or January, after January, because xam nga Gambia, like Gambia time bu ñu dee gën a liggéey xaalis moo nekk December, January, moom foofu la profit bi gën a dugga. Waaye right now nu moo demee nii, Xaalis na am de, waaye dafa gën a métti si ñeneen ñi tamit. Nañ wax dëgg bi rek, dafa gën a métti because da nga gis ne restaurant yoo gis yoo nekk gis kaw tali yëpp, xaalis leen dee dugal. Understand nga ma la ni? So suñu waree toog another like 3 months, 4 months liggéeyuñu tamit, da nga gis ne hotel yi foreigners yaa ko contrôle, like naa Libanese ñoo ko contrôle ak ñeneen. So da nga gis ne xaalis ba lañ nekk di liggéey du mun a des Gambia, dafa génn. So dafa mel ni like Gambia ñu ngi am suñu losses si months yi ñëw nii, months yi December, January ak February, dañu am losses by and force, because suñu daanee restaurant tubaab bi still dafa mel ni dañu like dañoo stay hotel si la ñoo stay di am seen dina, seen breakfast. So suñu génnee, da nga ne si restaurant yi ndaw yi si la ñoo mën a dugal xaalis bu ndaw si biir dëkk ba mu la ne. Te da nga gis ne fii three quarter hotel, so su nekkee 100%, 95 hotel yëpp foreigner yaa ko moom, foreigner yaa ko moom. Nañu wante dëgg, naar Libanese yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko moom. Understand nga ma la ne?
So su la understanding, dafa mel ni comme demolition timing bi dafa wrong at some point.
Yeah, man suma gis-gis waroon naa nekk maybe after this month, because si time season lañ nekk. Nañ xalaata rek, we have 6 months, six season. Waroon naa nekk maybe after season bi, nga xam ne season maybe close na, nañ ko ñu def ko. Boobu da nga gis ne maybe income bi na duga. Understand nga? Waaye right now ñu suñu income yëpp season time la, suñu income yëpp season time la. Nañu wante dëgg, maybe yéen, waaye ñun suñu liggéey, ñu use si three quarter use si yëpp si bij bi leen ko dee yaakaaree. Ñeneen ñi ñu ngi ko yaakaaree si hôtel yi. Understand nga ma la? So maybe ñu nekk si hôtel yi nañ xam, waaye ñu nekk si dëkk bi ak seen box box yi ndaw yi ak seen craft market yi, they will have stress little bit, trust me.
All right, thank you so much. Thank you.
Jere sant bi.
Yes. Salaamaaleykum. Boy. Huh? Ah, stop doing that. He's just giving the where he's supposed to start.
Hello, come here. My brother. Hey, Triga. Oi.
Maa ngi ñëwaat, bu ma ñëwee nii lay duggee. Oto yi nekk si yoon bi yëpp dama la naa génn. Soo nga yóbbu ko, ngeen dem uti place. Léegi ni na booy yëpp dugga si biir oto bi, ngeen génne ko.
Cabinet bi moo waroon ñëw, so he was sick. Ay booyam yaa ngi ñëw.
Ok, da ngeen a génne roof bi, block work bi yëpp ngeen tas ko. Ah, ngeen génne block work, loolu leen génne fi, ngeen génne ko ba pare. Height bi ni dafa kawe, dafa war a maasal ak bi, so ñu buddi, ñu génne lépp.
Waaw, boobu moom xam naa ne comme dañ fi rek.
Ok.
Waaye ñi nga xam ne ñoo ci liggéey loolu nañ try ñu génne.
Waaw, lii fii ngeen ko fekka?
Yëpp fi nañ ko fekk.
Waaw, block work bi yéen a ko def?
Waaw, bii waaw.
Waaw, yéen ngeen génne block work bi yëpp. Xanaa boy, can somebody take their details ku def leen? Oh, call this guy can help us.
Boy, maa ngi fii naka da ngaa ñëw si kanam de, maa ngi fii nii si kanam.
Just understand the work and good them. They're doing their job, so you cannot blame them. Exactly. So you just have to be nice to each other. Understanding is the most important thing.
Ñiŋ duŋ yo faŋo loo le fo ye bandi ngala restaurant ni Afra Restaurant ni muluŋo le be nuŋ je, bari ko ŋa fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ operation o maŋ ke caakan kuu ti. Hani maarii ye i la buŋo loo sandoo la, niŋ a be looriŋ siloo kaŋ, maslaha faŋo te jee, i ka a bondi le. So, wo saaboo kamma la doroŋ, niŋ m be ɲiŋ jiibee kaŋ, ko n ka dali ka a fo ɲaameŋ tuma wo tuma doroŋ, it's an opportunity pour ite maarii, niŋ i be looriŋ siloo kaŋ, i ye jamfa jee la, baawo niŋ ɲinnu futata naŋ, ɲinnu duŋ maŋ maslaha kuu la, i ka a boyi le, miŋ ɲanta boyi la, a ka boyi le. Comme i ka a fo Mandinkolu ka miŋ fo doroŋ, niŋ mansa ko manoo ɲanta bo la miŋ kuŋo to doroŋ, a be bo la wo le kuŋo to. So, but so far so good. Ŋa doolu fanaŋ je le, they have demolished their own structures voluntarily, well before demolition team o ɲiŋ faŋ ka futa naŋ, ka dookuwo ke naŋ sooneyandi gaalu bulu. So, a bee mu banku dookuwo le ti doolu. Baawo, bari hani ŋa a loŋ ko banku dookuwo la ɲaa, moolu duŋ na miiroo ɲaalu be fata la le, bari comme ntolu duŋ be moolu le jaŋ ka ɲiŋ fintindi le, silaŋ, a tuta hakkilimaa le ye kuwo ɲiŋ, ye a ŋaniŋ kono taama, ye a juubee daal. Bari doolu ye a yitandi fanaŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a beteyaata. Doolu duŋ ko a maŋ beteyaa, baawo i ko a naata waati la tuma la miŋ na, banko niŋ domoroolu be koleyaariŋ, bagaasolu be seeriliŋ, you know, kodi jamaa maŋ tara sotoriŋ. So, wo saabu kamma la ka businessolu kiniŋ kumu ka i tiɲaa at this point in time, walla ka dinkiral tiɲaa businessolu ka ke daamiŋ, jamaa ye a kuwo ɲiŋ jale. So, comme n ka miŋ fo doroŋ, moolu bee buka miiral kiliŋ soto kuwo keeɲaa la. So, bari hani ka bii doroŋ, Gambia loŋ, anduŋ ŋa Gambia le soto. So, ka a fo le doroŋ, ali ŋa a jiibee ɲiŋ kuwo a be labaŋ na ɲaameŋ. Woto fo niŋ duŋ be continuer la fo ilal yawmi din, fo ate a continuer la. Ŋa a loŋ ɲiŋ be baŋ na tuma wo tuma de, Gambia fanaŋ be ke la Gambian diŋ doo le ti. So, wo saabu kamma la doroŋ, i ye a je le i ye wo koloŋ ne already. You know, so, m be Kololi le tenteŋ, ite maarii be jiibeeroo, in case you don't know, we in Kololi right now, you know, just opposite Cafe Denmark, one of our, it's also a very famous restaurant in, you know, in Kololi, Cafe Denmark. Those that are involved in the tourism industry can tell very well, you know. So that's it for now. Like I told you in the beginning, if you want to see everything concerning this demolition, especially on Monday today, you just stay tuned to Gambian Talents TV as we bring you all you need to know. You know, until then. Yeah, as you can see, that's the famous Cafe Denmark restaurant in Kololi, which is just located right on the highway in Kololi. So, like I told you, this restaurant didn't escape the demolition. So the owner also fall victim. You know, we're still here in Kololi. As you can see, the operation is going very well, and people have been cooperative since these recent weeks of the operation. It's unlike the inception, you know. So we're very happy with how the people of Kololi are doing things here. We can see restaurant owners demolishing their own restaurants. And this people here is owned by one Dijas who used to sell this, it's sort of a mini market per se. Yeah, as you can see, all this thing is to be removed because Mani and the team, or the demolition team per se, stated that it is on the public space and it's supposed not to be there, so it needs to be removed ASAP. Keep watching Gambian Talents TV, like I told you, as we bring you everything you need to know on the ground here. I am your reporter, Modou Lamin Jobe, and of course, Babu Kamara, the indispensable cameraman who is bringing you all the footages you are seeing in front of the screens. So keep watching Gambian Talents TV and of course the rest of our interesting programs. Until then, let's see what will happen next. Stay tuned.
People who started moving by their own, we give them a tap on their back because this is where what will move this country.
Yes.
You don't have to wait until money is there or the clearing what team is there to tell you move, move.
Right.
We all know what we attach. Already we've been saying anything that was not part of the initial building that you have a permit, because we all assume all structures that are within this road corridor must come with a permit in accordance with our laws.
Oh, yeah. Oh, yeah.
So anything that you attach, that's a projection. And we said, take out all those projections and all these illegal structures,
The mechanic shop, you're
Right.
mechanic shops everywhere.
doing a fantastic job. Mechanic shop.
I was just coming, we saw a mechanic here.
They are an
I said, look around whether you will see any mechanic garage here.
Mashallah.
You know, it's not even eye friendly.
You guys are doing a very good job.
It's not eye friendly.
That's my sister in Hadi.
Okay. Okay.
I mean, she knew they were encroaching and said, listen, I'm going to start moving. I know what I did.
She made everybody move.
I'm
Yeah.
Yeah.
gonna go and thank on behalf of
Yeah,
Yeah, Hadi.
you. Yes.
yeah.
Mrs.
Yaa ngi gis yaa so ñun dañ tegoon lii temporary because biñ ko def dañ ne saay buñ paree di ngeen ko génne. Te luwaa nag su la nee dama soxla suma place, delloo ko place am, amut ay amut xuloo. Waaw, moo tax man ma start bi ma defee bii.
No, man, come on, man.
Soo leen gisee daa laalu leen bakery bi ñun la, laalu leen liikas ñun la, kër njaboot ñun la. Dañ tas 3 days ago, eewu the next day ñoom ñoom ñu tas. So su ñëpp defee loolu jaama ne ñooy.
Right.
Waaye leena rek laa bëgg a wax nag, man li ma fiil mooy ne biñ xamee ne yoon baa ngee ñëw si one year before ñu start or li ñu war a def nii, dañ waroon a announce ne déet nangam dinañ ñëw def nangam, mboolem ku teg sa bagage yi yoon randul fa. Waaye lii in 24 hours ñu ngi ci tourist season bi, mu ngi rey tourist season bi, dinaa damee ci dëkk bi. Ñu am nañ fi ay tourist yu fi daloon, ñu ne ñun duñ fi ñëwati parce que dëkk baa ngi ponde. Ñun ñoo am explain ne dëkk boo leen dem dañoo ñu ngi defar seen dëkk. It's high time Gambia tam defar, because Gambia dafa demoon ba xanta, am sorry to say, dafa xanta. So yu mel nii dafa war métti na nag.
Yeah, thanks to Mane.
Waaw, métti na de, métti na. Maa ngi jégalu ci ñi nga xam ne tam daf leen beeta.
Right.
Waaye nag soo warta nekk si place te ñu ne la randu randu rek, jaamane ñooy ëllëg si biir xëy na 2 years time bu dëkk bi rafetee, ñu ñëpp see bég. Suñ dëkk la, nañ ko clean, nañ ko defar. Loolu rek laa amoon pour wax.
Mane ngi nii.
Man jërëjëf. Thank you so much.
Maane man dama leen jiitu de.
Dama waaw, yow kay moo tax ma ne leen xaaral ma ñëw.
Ay, dama leen jiitu. Waaw.
Parce que ñun balaa ñoo àgga fi ñu gis yéen si liggéey bi. Ñu ngi ko génne seen bopp.
Oh yes, I had to pay $35,000 kii def metal, 20,000 kii toj lii.
So oh, sorry about
Maa ngi xaar ki war a ñëw jël si robul bi.
wow, sorry about that.
Understand nga?
Why the only thing we have to say on
It's all recycled. That's good.
Yeah,
behalf of the task force and on behalf of the government by extension, ñu na jërëjëf because xam nga dëkk bi ñëpp a ko bokk.
dëgg la.
Li ngeen def ni bu ñëpp defoon loolu ni kon tomorrow sax ñun duñ dem on the ground.
Waaw, dëgg la.
Meaning everybody, suñ liggéey mooy gën a yomb rek. Lu ñoo war a what government is spending for on us every day pour ñu mën a clean up this boobu dafa mën nañ ko spend somewhere else. So it takes only a good citizen and a patriotic citizen. Li ngeen def ni kooku moom kooku rek moo mën a def loolu. Waaye di la jërëjëf yow tamit ak sa gaay yi yéen yëpp.
Waaw, waaye suñ xam nga rek dafa mel ni ñun dañu ne emal fii ñu jàll ko.
This dëkk bi ñu ñoo ko bokk waa.
Léegi dellu fa nga jógee, ñu ne sooy dem fa xamuloo fi nga dellu fa nga jógee.
I only hope everybody understand li nga wax ni kaddu boobu nice na.
Waaw,
Em leen fii la siñ perimeter stop ñu jaala waaye waa dellu loolu warta indi coow.
te léegi suñ delloo ne la dellu dellu rek te yaa tooñ, jeex na, foofu rek laa seet, jaru coow.
Jërëjëf, thank you so much. Dama ñëw rek pour jërëjëf.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, thank you so much, thank you so much, thank you. Ana borom kër gi? Ana borom kër gi? Kani fi yow la ko dénkaane ndax yow yaa fi nekk. Waaw, léegi yaa ngi amee nombaam, buga nañoo am nombaam. Yow sa boppa xoolal sa environment fii nii. Xam nga booy def business da nga war a xam sa business fan la mun a xëj ak fan la munta xëj.
Loolu dafa important. Mechanic garage, only derelict vehicles most of the time, loolu rek ñoo dee fa ne, ñoo fa dee nekk, mooy oto yi dee yi nii o feeraay yi ñoo dagali, parce que fii neexut a xool sax. Fii environment fu mu nekk la ñu waxte. This is TDA, Tourism Development Area. Gan bu soog a wàcc si biir dëkk bi, they all want to come to Senegambia and Kotu end. Te boo génnee fii, we are all Gambians, nga dem si dëkki jàmbur, ñi wax lu bon sa réew, jar na bu la jaree pour nga xee di nga xee, parce que luñ laa wax ne pour yow daf saaga la. Yéen organise woon dara, yéen seen dëkk bi num tilimee, yéen seen business anywhere foo gestu rek nga gis ay feeraay kese, ay oto yi xam ne in 16th century seen leen defar. Moo tax ma ne seen business bi ni before, I know before dama doon romba fii, ay oto màgget yi yëpp ñoo nekkoon fii. Gisoo diw yi nekk fii nii, garage bi dafa fees tep bañ génn si kaw yoon bi. Fii nekkutoon xool, it was not eye friendly at all. This type of business dafa waroon a dem si industrial area, fu ñoo wax industrial area, mbaa nga génn si biir dëkk bi fu ñuy nekk dëkkut. Waaye fii ay xoolal ay gan yi kese ñooy nekk fii nii. It's not even good for ñun, yow sa bopp sax, parce que xam nga di nga di lépp ngay dégga, di ñu gën a tuuti lo, di ñu gën a suufee, xaw ma lan, and that is not good for this country. Loolu du yóbbu dëkk bi fenn. Dëkk bi buñ ne ñu develop, ñun fa ñu organise suñ boppa. Dama soxla mécanique oto, borom oto yi ñooy dem si mécanique yi. Di boo dëkkee fële si àll bi sax, dañoo dawal seen oto ñu dem foofu fekk la foofu noonu. Boo nekkee ginnaaw Jimpex, di industrial area fële boori faro, dañoo dem foofu noonu. Dafa des rek sa liggéey. Waaye yow, this business is not feasible here. Ñu ngi ñëw, ngeen xam ne ñu ngi clear, ngeen push dugal everything si biir. Waaye with all that, xoolal, man dama foog ne ay ferraille ak mécanique ñoo jaxasoo ñu nekk fii nii, because everything is here. See all this thing, nga am welderman tamit fii nii. It's not nice, correct dara. So dañoo jël sa details, jëli details, nga jox ñu details ku moom fii, right? This business du mën a continuer fii. It cannot. To be honest, it cannot. It's not telling well. So we'll Ana Aisa, traffic. Amina, call them. Come. Mel ni fii nii du mën a continuer. It cannot. It's not going to possible. Ana welderman, yaay welderman. Kaay ni.
Ok, yéen da ngeen seerle ñaari mic boy.
Fii, fii mooy sa place. Nii la meloon, dañ ko ekkenoon ci kaw, ñu dugal bante yi ci ron, mu nekk noonu. It's just open like this, like li may wax nii, di defar weñ yi whatsoever fii nii. It's not correct, loolu correct.
Dama bëgg a ma gisee lii, dama ko bëgg a defar mu proper, def ko mu tëj, ma liggéey si biir. So because loolu laa wax borom kër gi, dama comme kër gi yaatu na, dama ceeñ def ko mu look good, understand nga? Ba pare mooy may léegi maa nekk di liggéey ci biir. Waaw, loolu mooy suma option.
Outside ngeen bàyyi
Waaw, loolu daal loolu laa mun a def. Danaa ko defar, danaa ko defaraat ba mu rafet, ba mu nice, maa liggéey ci biir. Waaw, incha Allah.
jeexal nga wax ci biir dafa yaatu.
Waaw, danaa ko defar ba mu rafet, incha Allah.
You know, du gis yi nii.
Waaw, dinaa ko defar ba mu rafet. Si loolu laa nekk nii, dama ko rénover ma defar ko mu correct, incha Allah. Boo fi rombaatee di nga wax ne dëgg la, ma yokk ko ci kaw, ñuy liggéey ci biir. Waaw, incha Allah.
Leave it.
It's okay. Okay, sorry.
This one.
This will just disturb also.
Where?
Here, sometimes, you need a dustbin also to keep the things here.
Understand? Man jiitu ma si gannaaw bi ci kanam la ma wax.
Yes.
No, sir.
Yes. So what do you intend? The dustbin to be
No, dustbin to keep it here. Sometimes.
Yes. That's okay.
Thank you, thank you.
But the material nothing should come outside.
No, sir, no. It's only here to keep the material.
Yes. Hello. How are you? Okay. Are you removing or you adding up something?
Okay. And these things that they put here, I don't understand. Okay. Thank you. Thank you.
Well, at main Palmarima Junction here in Kololi. As you can see, this other structure is also been demolished by the demolition team. So this tells you that this operation is not a child's play. And one thing that most of those people working at the industrial side are complaining about is this will definitely affect this year's tourist season. I mean, as most of these young Gambians, it's true, these are small restaurants, they make money to at least sustain their lives, since some of them are not working in hotels. I think with these restaurants, they were able to make a lot of sales through selling coffees, restaurant foods, beats, afros, and you name it. So if we've seen those places being demolished by the operation team, is something that really needs to be worried about. As you all know, Kololi, the Senegambias, the Kotus are a tourist industrial area. So for that being the case, the bouncers around this end wouldn't be happy about this, definitely. As you can see. Wala mu toñaati mbaɗen jiiɓer laalo milɓe Gambian Talents TV juuɓe kan mbe a Kololi sansaŋole kono a jandum long a silaba ñinde min be Palma rima fon kam je anin Palma be ño kan danaka a ñin ɗum keta dulade mi yalan ka fo ko a moolu soko fondinkelu min mu mel ka mamman a tubabu ñino fanna la wala mel ka business o a ba janjaŋo la keta a moolu le ti mil yalan ka fo ko wol yela a woosida e tandi bake ka fo ko a ñiŋ operation o be kala kulti mi yalan ka fo ko a be la a business o niŋ batandi la bawo ñiŋ restaurant ni wala fanan kela a domondingol ñiŋ a muta wala kono damin to yalan a tubab jama kana ne ka a domoro keje e ka kofel min je e ka hangaw jo ke dole fon opportunity le pour a e ke mool de be a lokila ka ke harje soto ñiŋ a tubabol bari sila nim place o ñiŋ a tiñata aka muta wo tubabol bel be kana nun jang wol a tina nala no jang kote ke a wo sabu kamal don a aka muta de itol ning operation a metol a nio sewoni hani demanding. Mbokk comme nu ma leen ko waxee si soose bi rek, lii moo nekk small restaurants yu nekk along the highways biir Kololi au Sénégambia bi nga xam ne most of suñu youth si they work around the beach sides ba nga xam ne dañ fa am seen restaurant yu ndaw yi in the industrial area, moo nekk wàllum tourist bi ak lu mel noonu. So ñu bari jooytu ñu ne nag gars yi suñ yaaxee seen restaurant yu ndaw yi, daanaka nag ñoom duñ gisaat tubaab bi di am opportunité si tubaab yu noonu pour di jënd seen lekka yi, seen drinks yi and even seen tea ak coffee yuñ dee jaay foofu noonu maanaam. So loolu nekk na loo xam ne daal ndaw yu bari ñaawlu leen ko daal. Comme nu ma leen ko waxee rek, Gambian Talents TV ñoo leen fi nekkal te ne leen asil all you need to know as far as the demolition of these structures are concerned. Until then, stay tuned as we bring you all the latest developments happening on the ground here. Thank you for now. I am your reporter on the ground, Modou Lamin Jobe.
Waaye ci kër gi la nekk.
Kër boobu la nekk, waaye ñu ngi aw.
Kenn dëkk ci kër gi.
De am na ku fa dee nekk, waaye dafa liggéey.
Dafa liggéey. Su ñëwee wax ko ne mu communiqué boromam container bi nañ ko génne fii. Suñ ko fekkoon fii, it will be 24 hours today. Daf koo génn. Ëllëg dina ñëw. Wax ko mu communiqué ak gaayam yi ñu ñëw génne ko si kaw yoon bi. Lii nii amul fi place, lii si kaw yoon bi la. Yaa ngi dégg? Please dimbale ñu si loolu, dégg na ko génne foofu. We'll keep coming here. Tey buñ gisut boromam dinañ ko enu ñu yóbbu. Thank you so.
Comme nu ma leen ko waxee rek, opération bi daal amul frontière. Foog ne dina àgga sa boor, dina fa àgga de. It's just a matter of time. So container bu ngeen a gis ni nag dafi war a génn because gaa ñi ne si public space bi la nekk. So bàyyi leen xel si yooyu noonu, yéen ñi teg seen ay container wala i seen moto yu màgget yi si yoon bi nag, gars yi suñ ko fa fekkee de ay da nga génne ko fa wala ñu kole ko ñu yóbbu ko wala ñu yóbbu la ñu arrêté la mi sa bopp, parce que Lu la wax nga def, nga bañ a def. So loolu su boobaa nag luwaa bi mooy jël jéegooyam. Thank you very much. Bugg leen di seetaan Gambian Talents TV rek, ñu asil leen loo leen bugg di gis. Jërë ngeen jëf. Yaa comme noo leen ko gisee rek, ba léegi si biir Kololi la nekk ni, the road that leads to the police station, yoon bi génnee boori Filbe Skywatch Senegambia, si bagwe boobu noonu leen nekk ni. Fii nag nekk na benn fur boo xam ne mu si kaw yoon bi nag. So as you can hear money in the background talking, giving a directives or telling them that they should remove this encroachment or projection parce you know.
Release moom dafa génne release nga fii waaye ana suñu maak. Non, fii moom jarul maak. Fële.
From wall bi nii ba nga toppa.
Wow, exactly.
Ok.
Ah, you see now, see now.
Gis nga. No, we have to understand ñu mun a def exactly what you want to avoid issues.
Yeah, so this one too, you see the projection, see the projection on the road? Ah, xoolal, gis nga daaj bi ni bu nekk fii ni neel bi.
Ayon bi fu mu nekk noonu.
Waaw, exactly. Déedéet, déedéet. Waaw, si kaw. Waaw, neel boobu noonu, ah. Neel boobu noonu, waaw, moo daga ko noonu. Is that okay? Thank you. Léegi ñii borom fur yi seen lii nii waruñ koo teg fii nii. Nañ nettoyé fii yëpp, ñu dugal lépp si biir, ah. Ak seen matay yëpp.
Tonton Seydou, yow adi
Fi nga nekk ne yow xam nga ne tëj nga yoon. Ñi nekk ñi dox seen tànk ni. Sort of this is where they're supposed to be working. Now you're forcing everybody to be on the road.
Boo si kër bi nag
Xale ni. Ah?
waxala mu
Waaw, ci kaw yoon fii dafa xat. Ndekoo fi. Si biir fii nii lan moo fa nekk? Waaw, dama nga wax ñooñu nga dugal xaalis si biir. Ah? Da nga gis ne table bi seen bunta moom nga ko taf rek, kuy romba dina xam ne yaa ngi amee ay xaal, waaye yoon bi nii fii amul space. So you have to talk to people. Suñ laa charge ñu charge la, waaye fii you cannot be here because already you are endangering people's life now. Kuy war a romba nii rek il faut mu éeg ci kaw tali bi. Yes, please. No, week is not. It's today. This arrangement is today. What I'm telling you is today. This thing has to be out from here. We are going up there. When we come in, we should be seeing you busy moving these things. All right? Okay. You know. So that's why that for your own safety, lu ñoo def ni pour seen own safety la, seen kaaraange.
Ay
Parce que xoolal kër gi, diggante kër gi ak tali bi.
Loolu maa ko dugal.
Loolu la wax ne dama la ne pour xale yi.
Su ma bëgg a dugal, dama naan taxaw si ko tali bi ak suma moto.
Exactly.
So moo tax ma ne bunta bi ñu ko sampa, nañ ko puus.
Nañ ko puus si gannaaw.
Soo ñëwee ba si bunti kër gi, nañ ko ba xam ne moto dina mën a romb nga taxaw fii.
Exactly. Ñi nekk fii cat bi ni moo génne ni for their own safety, driver yi mun nañoo bàyyee ko yoon ñu dal seen kaw at any time.
Understand li nga wax yëpp.
So liggéey bi yëpp lu ñoo def ni pour safety la. So kii na génne li finam bi ci kanam na ko daga. Ah, mu align lii ni.
Waaw, line bi bàyyi daa mu woon la kooku suma doom la.
Ok.
Dafa war a align ak
Exactly.
Waaw, man moom moo ma explain noonu.
Exactly.
Excellent, man moo ma explain noonu.
Nañ jëlaat, nañ jël loolu.
Waaw, fii laa em, mu ne mu dem straight.
Ah, waaw, jëlal dagal lii rek na génn, waaye it has to be floors with Waaw.
Kon bunta bi nii la moo génne.
Ah, non, mais changeal sa bunta bi.
Kon bunta bi dafa génne nii.
Léegi lii da nga koo daga, nga jël lii puus ko
Waaw.
side bi ngay génne fële nga génne ko.
Amul problème.
Lii xam nga yëpp nii la moo nekk, danga ko puus nii.
Ñu move mu ñëw de.
Waaw.
Waaye di ma may time ma liggéey bi wala. Waaw, damaa ñaan because fi ngeen a ñëw ni système bi dafa dëgër bopp.
Teel a moo start. Soo starté bi rek, that's in line with the laws, waaye teel a moo doon.
Waaye dafa guddi mu ne ma ba ëllëg ñu start liggéey bi.
Non, dafa teel a moo doon, man loolu laa mën a wax.
Waaw, baax na.
Su ma joxee gannaaw tomorrow nga gis police yi ñëw criss cross, suñu gisul ne laaluloo dara, dañoo tëj rek ñu arrêté yooyu. So balaa loolu ma leeral ko, man su ma leeral ne duma ma leeral. Amul lu na dugal si biir kër. Waaw, outside moo dugal léegi la moo doon. Ah waaw, génne lañ ko, ngeen dugal ko. Ñii la ñoo dem, ñu ngi wëññe ko. Everything na dugal si biir.
Waaw, mark nañ foofu noonu. It means that dañ war a daaneel place boobu noonu. It's a barber shop.
All right, okay.
That's fine. Ba léegi rek biir Kololi leen nekk nii si yooni Baguio bi that leads to somewhere around Johannes N. Ba léegi rek towards the police station in Kololi. I mean, opposite, just right before the Central Mosque of Kololi. So comme ma leen ko waxee rek, operation bi tey moom anam bi si area bi la nekk daal. As you can see, and I know so many people will fall victim because gis nañ ne fi building yu bari dañ ko dee project si wall yi nga xam ne daf dee jege tali. So for that being the case, I know for certainty that this today's operation will affect so many individuals in Kololi here. So until then, like the Chinese people will say, seeing is belief. I would then be in a haste as we bring you all you need to know as far as the operation is concerned, and you will see it by yourselves. Stay tuned and keep watching Gambian Talents TV. Bye bye for now. Wow.
Hey boy. Mark the place. All right. Waaw. Waaw, so ngeen oo machines ak carpenter yi ñu génne ko. Waaw, ok, waaw, jërëjëf. Pillars yi, all everything. The pillars. Lii warloo ko def fii. Lii si kaw yoon bi la. Sa place si biir la nekk, nga arrange sa bopp, waxal borom kër gi, waxal borom kër gi mu jox la space si biir. Waaye sa table bi nii, lu moo xar fi nii, lii amu fi space. Table bi da nga koo dugal, bagage yi nga am fi yëpp génne ko fi, nga dugal ko fi, nga nettoyé ko ba mu set. Fii si kaw yoon bi la, fii di mën a nekk sa workshop. Yaa ngi dégg? So today ni ngay wàcce li boo pare, boo ko dindee ba pare, lii yëpp nga nettoyé fii nii ba mu set. So we'll keep coming. Léegi ngoon dinañ ñëw, suba dinañ ñëw pour seet fii nii. Yaa ngi dégg? All right. This post.
Yes, police post.
Your presence here should even encourage or even add the maintenance of safety, right?
Because that's what our mandate demand for.
Exactly. It's part of your mandate.
Exactly.
But now you coming with your own vehicle. This place, I assume police is either renting here or so. It's a private place. The owner did not provide any space for parking here. Any space. He completely built on the fence line, as you can see. Now you building on the fence line, you are present here, you are taking almost, see the edge, almost about 3/4 of the road or half of the road. It's not correct. Then the purpose of the road is defeated now. You guys have an option here. This one, see the way this man parked here? I know it's either an accident vehicle or whatsoever. Article of evidence. But the way they parked it is wrong. It's wrong. Now the road is very narrow. Vehicle, one vehicle at a time. And I think when you need to be in total control of here. A similar thing that we found at Bakoteh.
Kololi Post cannot be seen as above the law. No, no. We are mainly law executors, meaning we should set example. But coming here, seeing entire vehicle on the one lane, only one lane being functional, is not telling well about us. And that will be our definition, and it's going to represent our country, right? We, starting from today, please arrange your guys. Whoever comes with a parking, this is where they come into work. But equally, you have this, is it, what's the name? Baobab? Baobab tree. Aside that baobab tree over there is away from the road where this car vertically parked. It should be horizontally. So you park horizontally against the fence there. That is very far. But if you treating your vehicle like human beings, the sun should not be displayed on them, meaning this is what is going to happen. Come with a cover, put them over there and let them be horizontally parked. Come on, come, let me give you this thing. This is not reflective.
Yes, look at the high tension.
Yes, I've seen it.
Yes, this is why we are parking here. But if not, we'll park there.
I've seen it.
Yes.
I've seen it.
Yes.
But with all that, your presence here is not helping.
Okay. I know.
Yeah? So please, on the pavement, don't park on the pavement.
And at the same time, it is used to reduce the speed of vehicles. The way vehicle are driving along this road is feverish.
Now, you know what is safety?
So, yes, this feverish.
You know what is safety? You know what we're talking in the aspect of safety, road safety first. Not a moving car, you put it on the road to deter other road users from walking. That is not using the road. That is not the deterrent for safety or reducing speed. This cone here is not serving its purpose. It can only serve during the day because when drivers saw it, they know there's a police over there. They speed down. I will suggest we get a reflective one. Any material on the road is not reflective, is not serving its purpose. Instead, it is there to encourage accident. And here, there's no lighting in here at night. Your vehicle being here, I'm not saying it's here up to night, but it should not be on the pavement. The pavement is not for parking. And this is the asphalt. Let's leave it. The entire two lane has to be functional here. It depends on the check, the traffic check that you put on place. Put reflective something in the middle of the road. Any vehicle from both left and right will see, both night and at night, in the afternoon. Please, that will be our advice. Be responsible and don't allow anybody to park on the pavement.
Thank you very much. Thank you. I know you are doing a noble duty.
It's all of us. It's combination.
Well, well done.
It's all of us. Yeah? Taking off. So you assign whoever responsible, your workers, let them come and take this thing up. See the road? It has already taken a space, a meter two here, and that is not okay.
What is now not okay? But this is put it
It's outside. You should improvise it inside.
Ah, that's perfect. When?
You understand?
When?
That is the law.
When?
Today.
No, nobody is here.
I said you make arrangement.
Yeah.
Today, make arrangement.
Yeah.
Let them come and take this thing up.
I talked with the owner. He has to do that, not I.
All right? Okay. Let's go. Let them provoke it.
That's Alex Bar and Restaurant. It's a very nice. I mean, along the road is what definitely needs to be removed ASAP. Instructed by the only remaining Nyancho in the Gambia, as Watson Gambia will say. Until then, keep watching Gambian Talents TV as we bring you all you need to know. All right.
Huh? Anam. Anam. Ana waji. Railing sini. Yëpp ak si kaw yëpp ah. Kii mu ngi ñëw ndax yaa fi nekk da block work bi nii danga koy dindi ah bii nii varanda bi ngeen lii ni ko kaaf ko ah varanda bi ngeen kaaf ko, right? Bi ngeen toj ko yëpp, and it starts from today, yeah? Tomorrow we're coming on monitoring. The team, the monitoring and the arresting team will be here, police. So we are here to tell you li ngeen a génn ngeen génne ko balaa ñooñu di ñëw ah. Ana Gassama.
Gassama ak Ramin, that other one.
Skyway football field, just adjacent to Tropic. I think, like I told you in the beginning, this operation knows no boundary.
Borom kër gi seen sob bi dafa génn, daf ko yokka seen fence bi, mu xëcc ko si biir, ah, daf ko génn. Where are these people? Boy, nañ am këriñ boy, kii fo naa li fi bi dafa jeex. If you don't have marker, fence line bi, pila bi mooy fence line bi, lu génn ne boobu da ngeen koo génn, ah, kii lii loo leen fa taf rek ngeen génn ko ci kaw ak ci suuf yëpp. Ah, ok. Container bi yaa ko wala.
Waaw.
This is on the road. Molo amuloo fi place. So what you're gonna do is arrange, move everything inside and lift this thing and take it up. All right? Okay. So we'll take your details and everything tomorrow. We'll start coming here by tomorrow. You have, where is your pen? Bax. Mola. Mola. Mola was following me. Okay. Mola. Kawo. Atela nyinkeja. Ala bondi je sanse. Ala be boy, ala sanse keja ala boy. Kenn du raxasaat oto fii nii. Ñi nga fi nu mel. Ah? Amu leen fi place si kaw yoon bi. Mun leen a ñëw ngeen taf ay moto yi fii nii, ay xam nga meaning fi nga ki fi ñuy fi nga taxaw ni foofu la oto yi war a jaar, ye fu ñuy war a dox ngeen ñëw taf fa noonu oto yi di leen raxas. Loolu du mën a nekk. Dem na ngeen wuti place si biir, comme si biir kër nii, bu dee am ngeen fa space ngeen dugal seen oto yi foofu dem raxas leen, waaye du si kaw yoon bi de. Jeex na takk. Ji nga balaa ñoo ñëw ni ngeen a dugal, ni ngeen dugaleen seen bagage yi yëpp nañ em foofu noonu. Buñ joxee gannaaw ngeen génne ko. Police yi kum téye fii nii is a problem. Starting from now ngoon ba ëllëg is going to continue every day. Ngeen gis ay police yi fii nii dañoo jël seen tur yi yëpp ak seen contact yi. Bu ñu woonee gars yi ñu fi di raxasi oto, dañoo ñëw ñu jël leen yéen yëpp ñu yóbbu leen. Dëkk bi dafa am luwa nag. Kuy bugg a dëkk fii nii mbaa nga bugg a def business ci kaw yoon bi, loolu àndul ak suñ luwaay. Suñ luwaay fa ñu force them on the law anaka on the ground. Amina, take their details. Ñoom ñetta nañ bàyyi di raxas fii ay oto. Ok, and keneen ki kan la dénkaane lifinam bi? Xam nga boromam te du woo ko.
Balaa mun na balaa suba ñu trace ko mu ñëw génne.
Exactly, please.
Parce que xam nga fu nekk nii da ngay kenn gisu ko all these things.
Yes.
But we do our best to manage parce que ñoo nekk fii.
Right.
Yeah.
Opposite Skyway Field or Tropic Passé, foo xam ne foofu leen am benn car wash ak some canteen along the highway. Foofu leen nekk ni right now, comme ni leen ko waxee rek, since si suba within this vicinity leen nekk si Senegambia end kolo yi leen ko doore nag ñëwee a Senegambia fii nii. So stay watching neneen asil place yoo xam ne am na solo baax a baax as far as operation bi is concerned.
Waaw, léegi jégal naa leen, lu jeex suma capitaine bi dina ko ñëw jeexal.
Lu des di nga ko jeexal. Waaw, ca jeexal ko ëllëg. Ëllëg su ñëwee fekk nga jeexal.
Wala ñamen rombe Senegambia bere bere ñin to nim kum a filo ñin opposite o silo ñin min ka findi kata Kololi police post ñin to ñin building be wala to dolbu yi do baba sopoldi ka liro le kan dula a dala jeyan o mu do mu a tangana laldi de mor lala jeti comme ala ya ñamen coffee shop wala. So wala on ko te ñing a container do ka a drink sol la wafi je aning other different things me like it has to do with beverages per se. So like I told you, since the inception of this demolition of illegal structures, what's on Gambian Talents TV has been bringing you all you need to know, because you always endeavor when it comes to national issues, especially things like this. We want to always keep you informed and update you as to what is going on. Keep watching Gambian Talents TV for more revelations.
Mane ko amanke problème o ani jena fana tara mane ya wala te amanke jang. So we will try to get him today or tomorrow. I na ko bondi jang ani musindo ni fana. So mane ko is no problem. So ko na la be bon jang. Mola. Ma.
It is exactly 13 minutes past the hour of 1700 GMT in the Gambia. As you can see right now, we are in the police headquarters or traffic police traffic mobile in Westfield. Like I told you earlier on today, the operation took place somewhere around the Senegambia vicinity, starting from Kololi, coming down to Senegambia New Road towards the, of course, the Kololi police post. Like I told you, this encroachment of illegal structures and demolition of illegal structures has been something that most Gambians has welcomed so far, although it has some severe consequences, as some market vendors, define it as a very, very bad operation and it's untimely. And of course, we've engaged some people that are involved in the industrial area that have to do with tourism and other stuff somewhere around the Kololi, and those youths that are involved in restaurants, works, and other stuff claim that, this demolition is important, but it could have been better if they avoided this time. And let's push it for the 2 months coming, because this is the time when most tourists visit the Gambia for their vacation, and it's when users get employed and, of course, get opportunities to rely on most of these tourists for their business to grow. Like I told you, our Gambian Talents TV is here to bring you all you need to know as far as the demolition of illegal structures are concerned. Your satisfaction is our concern. As you know, when issues like this happen, we endeavor to bring you all you need to know. Mbaɗigol ande min foka wala muñenti ko bi operation o ketala a monde bi ɗum a keta ɗamin a wala keta a Kololi la berebero la kabo nan Tavano area la ka ɗum fo Senegambia nin a ñuuro law fanna la ka findi Kololi police station ni a Kololi Central Jame mbaɗo manna ɗawto nata findi a fo am highway ñin kam nin ko mu a Skybar opposite je wasila ni bawo restaurant din jamal bi jala wala cantine din jamal mi yalan ka fol be silo mala bare ferol kale a yewol dol be a buruka bi dum a moma muta bare yamaro di la ko sama dum be murla o fannala le bare momo a trañen dinkra to e mari a be mari arrest la ye samba e loi ñaaton la wasabu kamal do nimbe jibero ke la bitiko be fannal to ba fule mba fule ko a traye la bagaso al nimbonde bawo ni operation team on when they arrive, there is no negotiation again, because today they have marked specific space, places or structures that needs to be demolished. So you watching us, take this opportunity and move all your illegal structures that have been attached or projected to your walls along the highway. I've been your reporter since morning, and of course, Babu Gay is my cameraman.
Until we come your way tomorrow, stay tuned and keep watching Gambian Talents TV. Thank you from me.